Baay ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam ak taggin yoo xam ne dañ ci xamee zahir yonent bi, waaye dañ ci xamee baatini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye it dañ ci xamee baatini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy martaba yoo xam ne ay mbubbu la, Yàlla moo ko ko solal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi rekk ngay fekk ci woykat yi ñuy présenté yooyu le mbubbu ngir jaam ñi mën a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taraqiyaat yi nga xam ne moom la yonent bi def ci xadru jamono bu nekk, di eeg ci wàllu kojug baatin moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax bàyyi ne ko mazala rasulillah yataraqa fil butunil butunat al an. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi lemerte ku mi ngi éeg ci baatini baatin. Ñii gis saahir ñoom toog leen, ay gaañi yéen toog leen. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi jox ci wàllu baatin ñu ngi ànd ak moom ci jeñexu gi. Mi ngay sol mbubbi ye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko simmi. Bàyyi ne kii nag moom rek moo jara wéy, moo jara kañ, moo jara tagg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko bàyyi lu tax ngay tagg yonentu? Mu ne xabaani muraadi fiihi nahjan muqawaman sayaati min il madhu min bahdihi il madhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis naa ne li ma bëgg suma sàkkuteef man Cheikh Ibrahima lépp gis naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may na ma ko. Lépp lu may sàkku ci zaahir yonentu may na ma ko. Lépp lu may sàkku ci baatin yonentu may na ma ko sallallahu alayhi wa sallama. Loolu nag nekkal ma yoon woo xam ne yoon wu jub la, ci laa jaar mu yoonu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonentu Yàlla wax na ko ñaari laaya bii nee na ko wa innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul ne yaay jubal ci yoonu njub, waaye man Yàlla may jubale ci yoonu njub. Njub gi maa ko yor ci sama loxo man Yàlla. Beneen laaya Yàlla joxoñ ko ne ko wa innaka la tahdi ila siratil mustaqima siratallah. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay jubale ci yoonu njub, ci yoonu Yàlla. Kon kay bàyyi ne yonentu may na ma suma càkkutéef, li ma bëgg ci moom yépp may na ma ko. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ne teg na ma ci yoonam wi nga xam ne mooy yoon wu jub wi, te mooy siraatallah, mooy yoonu Yàlla. Bàyyi ne nag looloo tax sa yaati minul mathu, dama koy dikkee ay tagg rek di ko tagg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su yooyee wëyee ma indi haar yeneen tagg di ko tagg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax tagg keneen ku dul yonentu, bàyyi ne wa mathu siwa haadil muqafa mazalatun wa maynun fa kullul mathi fihi mujamma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg ku dul yow mi nga xam ne yaay haadi, yaay jubale. Bàyyi mu ne loolu mazalatun ak toroxtaanle la, wa maynun ay fen la, fa kullul madi fihi mujamma. Bépp koy tagg naan yaayooy yaa ngi koy tagg ci jikko. Bàyyi mun a tagg ga dana la fa bàyyi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fiihi mujamma, mboolem xeeti tagg yi ci yonentu lay dajee, mboolem xeeti tagg yi ci yonentu lay dellu sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ki nga xam ne moom la Yàlla tagg jikkoom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim.
Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa jikko, jikko ju rafet la. Mboolem jikko yi, sa jikko moo leen féete kaw. Jikko juñ joxoñ ne ko ku rafet nga, mi ngi ko nampee ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi ko tëbboo ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku jub, sa njub ga, waaw, boo ko toppee, mi ngi lay delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy mu jëmmaa lépp lu tudd mbaax ci yonentu lay dajee, mooy jëmmu ja moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne bàyyi, yonent bi mooy kan? Bàyyi ne man rek maa leen mën a présenté yonent bi, ndax yonentu ay martaba la. Am na martaba nubuwatu, waaye am na martaba wilaayatu, am na martaba xilaafatu. Looloo tax Yàlla wax ci Alquran ne kulla yawmin huwa fi sha'nin, bés bu nekk rek man Yàlla maa ngi ci ay mbir. Ñu ne bàyyi, mbir yooyu lan la? Mu ne su'unun yubdiha laa su'unun yabtadiha. Mbir la yoo xam ne Yàlla daf koy feeñal, waaye nekkul mbir yoo xam ne Yàlla da koy door. Lépp am na ca xam-xam Yàlla ci ësël. Bàyyi mu ne ëbët bii ñu nekk dafay confirmer rek, dafay feeñal. Waaye yow mu yooyu Yàlla di wax mooy mbubb yi oddee maratibi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, martaba nubuwatum. Loolu yow mu la Yàlla feeñal na ca 124 000 prophètes, muy 124 000 yonantu ñëw sallallahu alayhi wa sallam ne anna nabiyun la anna aqibun la nabiya baadi, man maa mujj ci yonantu yi, beneen yonantu dootu ñëw sama gannaaw. Yonantu jeex na, bi ma ñëwee dootuñ gis beneen yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne bàyyi, yow mu beneen bi lan la? Mu ne mooy yawmul wilaayati, mooy bés ba nga xam ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam danañu solal mbubbam wilaayatu, tudd beneen tur, te fekk rek moom ci lemartekum la, moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax kat yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, bàyyi nee na Yàlla tëbb na ko kem yaa rububiyatum, may na ko meloom ya, may na ko turam ya, may na ko jeex jëmmam ja, may na ko jeexital ya, lépp Yàlla may na ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo bi buggee gis melow Yàlla, foog nga ñëw ci yonantu bi, ndax moo ko jëmmoo, moo ko melowoo. Soo bëggee jonjoog jëmmi Yàlla ji, yonantu bi ngay jonjoor. Soo buggee jonjoog turu Yàlla wi, xam ca dara, yonantu ngay jonjoog. Ndax bi nubuwatu di tàllalu, bàyyi ne wilaayatu moo nekkoon ci biiram, di ko gouverner, di ko wëndeel, nekk moteur bi nga xam ne mooy puissance, wala nga ne mooy martaba bi nga xam ne mooy doxal nubuwa bi. Waaye bi nubuwa bi jotee dayoom, bàyyi ne te fajjara min baari nubuwati saafiya, ci la li nga xam ne moo nekkoon wilaayatu tëju woon ci biir. Bi nubuwa bi jotee dayoom, bàyyi mu ne rek la ne tëll dal di génn. Moom wilaaya bi, nubuwa bi moo ko ëmboon. Waaw, ba muy gouverner, wilaaya bi léegi moo féetee kaw. La nekkoon na biyu nubuwatu moo féetee biir. Looloo tax yonantu ne yonantu dootul ñëw sama gannaaw. Waaye wilaaya bi nag mooy Mawlaana Seydi Ahmada Tijaani radiyallahu anhu, nga xam ne wax na ne ruuhi wa ruuhu sallallahu alayhi wa sallama ka atayni, suma ruuxu man yu Seex Tijaani ak ruuxu yonantu nii lañ meloon ca pays ba nga xam ne, wala ca tëjli ba nga xam ne moo jógee ca Yàlla, dellu fa Yàlla, des fa Yàlla. Ñu ne bàyyi, lu tax loolu? Mu ne lu dul Yàlla nekku fa. Su fekkee ne lu dul Yàlla nekku fa, lépp luy départ ci moom la mën a déparé, lépp luy des ci moom la mën a des, waaye nag lépp luy dellu ci moom lay dellu. Muy tëjli ba nga xam ne tuddee nañ ko tur yu bëri. Ñii nañ ne duratul bayda la, ñii ne zaatu saasi ji la, Ñii ne xadaratu hamma wa tamsi. Bàyyi ne duratul bayda la, d'accord naa ngi ñuy wax loolu. Bàyyi ne fa huwa duratul bayda awalu abidin wa wasitatil aqwali fil basti wal qabdi. Waaw, loolu mooy duratul bayda, muy tëmba wurus bu weex ba. Waaw, mooy la nga xam ne awalu hamidin mooy njëkk sant Yàlla. Waaw, ndax ci Yàlla la jógee, tëjil yaa li nafsiha bi nafsi, ci Yàlla la jógee, dellu ci Yàlla, des fa Yàlla, te Yàlla moomu laa fawqu fawqun wala taxtahu taxtun. Ci woowu la nekkin, amul féetee lu ko féetee kaw, amul lu ko féetee suuf. Waaw, yahuud yi laajoon nañu nontu ne ko ayna kaana Allah qabla an yaxluqa samawati wal ardi, fu Yàlla nekkoon lu jiitu muy bind asamaan ak suuf? Yonentu tontu ne kaana fi amayn la fawqu fawqun wala taxtahu taxtun. Mi ngi woon ci jaww joo xam ne, mi ngi woon ci nekkin woo xam ne moom Yàlla, kaw ga dara féetew ko kaw su fekkee am na kaw, suufam dara féetew ko suuf su fekkee am na suuf. Mu nekk zaatan mujarradatan, jëmm joo xam ne dafa rafle, rafle na ay melo, ndax bëggagut, nammagut, bindagut dara, rafle na tur, rafle na lépp moom Yàlla, lu dul moom jëmmam tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla ne kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan fa taaraftu lahum fa bi arafuni. Man Yàlla nekkoon naa trésor inconnu, kenn xamul ci man dara. Waaw, bi ma bëggee ñu xam ma, bàyyi mu ne déglul, mbëggeel moo njëkk a xaw ci jëmm Yàlla ja. Loolu mooy tëjili ba nga xam ne moom rek la ñeel tabaraka wa taala. Bàyyi mu ne nag, mu ne fa xalaqtu xalqan, ma bind mbindeef, fa taaraftu lahum, ma xàmmele ko ca mbindeef ma, fa bi arafuuni, ca mbindeef ma lañ may xamee. Mbindeef moomu nag mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy wujud ba nga xam ne moo jógee ci Yàlla. Yàlla ne ko bind naa la ngir man, bind naa mbindeef yi ngir yow. Xalaqtuka li ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika. Bind naa la ngir man, waaw, bind naa mbindeef yi ngir yow yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu nag bi ko Yàlla bindee, li tudd asamaan mi ngi tëju ci xaqiqa muhammadiya, li tëj tudd suuf mi ngi tëju ci alxaqiqatul muhammadiya, li tudd nit, li tudd malaaka, li tudd jinne, li tudd lépp lu tudd tudd mi nga dëjoon, waaw, ci alxaqiqatul muhammadiya. Moo tax bàyyi ne ko wa dalika Ibrahima yaxwa Muhammadan wa amru wujudil kawni xayra muwaqahi. Kooku mooy Ibrahima, bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te booba ndigalal na mbindeef mi am, booba amagul. Booba ndigalal na yonent bi am, booba amagul. Nga ne bàyyi foo nekkoon? Mu ne bi kensiyatin qad kuntu qabla taarufin taharraka min za sirri ma ana zakina bizaaka badata siitu min naawi sirrihi wa uliqtu min zaka zamani ila huna radiyallahu anhu. Bàyyi mu ne trésor inconnu ba Yàlla dëkkoon, la daaxila fiya wala xaarija, dara duggul ca nekkin wa, dara génnul fa. Bàyyi ne man mii maa fa dëkkoon bi kensiyatin xat kuntu qabla taarufin, te booba li ñuy xam Yàlla xamale koogul, namagul, bëggagul, defagul benn tëjili. Bàyyi mu ne man maa nekkoon ci boobu la trésor. Soo xàmmeewul lisaan yi dangay wax ne Ibrahima Niass mooy wax, waaye ki dox ci lisaan yi ànd ak jañaxoog yonantu ci ay martabaam xam na ne Baay mi ngi wax ci lisaanul xaq yi, mi ngi wax ci làmmiñu Yàlla. Yàlla rek moo nekkoon ci boobu la nekkin. Waaw, bi mu bëggee ñu xam ko, Baay mu ne Taharraka min sa sirri, ma yëngutu ca mbóot mooma. Waaw, taharraka min sa sirri ma kaana laakina, mbóot ma nga xam ne fa laa dëkkoon lu jiitu may tudd Ibrahima, lu jiitu may tudd Ahmadu, lu jiitu may tudd Muhammadu. Maa nga dëkkoon ca trésor booba, man maa fa yëngu. Ñu jógee foofa ñëw ëwal, lépp mi nga dajee woon ci ëwal. La féetee kaw mooy uluhiyatu, la féetee biir ci ahadiyatu mooy rububiyatu. Bàyyi ne uluhiyatu bu defee te nasul mooy nekk nubuwatu. Waaw, rububiyatu bu defee te nasul mooy nekk wilayatu. Ñoom ñaar ñoo dajee foofa. Foofu la Seex Tijaan joxoñ yonantu ne ko anta abu ruhaniyati wabnu jusmaniya. Yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, yaay suma baay ci ruuxu, waaye sa yaram wi, sa jëmm ji, man Cheikh Tidiane maa ko jur. Waaw, loolu dana leer ca kanam incha Allah. Bàyyi ne nag yonantu nag sallallahu alayhi wa sallam ci woowu la nekkin la ko borom bi may lépp loo xam ne nar naa feeñ fi ci àddina. Moo tax loo gis mu feeñ, su fekkee aarif nga, war ngaa ragal loolu, ndax feeñam kim feeñee mooy feeñam yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Waaw, bàyyi ne nag bi Yàlla bindee yonantu ci wowu la nekkin, amul lu ko dékku, mënuñoo jëriñu ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax la ko ëmboon, waaw, ca ahadiyatu, loolu moo ko war a ëmbi, moo ko war a ëmb fii ci alamul asba, ndax rububiyatu moo ko ëmboon, uluhiya bi féetee biir, waaw, rububiyatu bi dal di féetee kaw. Looloo tax sa yonantu Yàlla Iisaa bi mooy présenté yonantu bi ne dana ñëw gannaawam, def na sayaati min baadi ismu Ahmed, dana ñëw ci sama gannaaw ku ñooy wa Ahmadu, yonantu bu ñooy Ahmadu dana ñëw ci sama gannaaw. Bi yonantu ñëwee tudd Muhammad, xanaa kay yéefar yi mën nañoo wax ne kii Ahmadu lañ ñu waxoon, moom mu tudd Muhammad. Bàyyi ne déglu leen ma, man mi nga xam ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam buy lemarteku tàllal nu buutoom, di lemarteku tàllal wilaayatoom. Su ngeen buggee gis alxaqiqatul muhammadiya, fokk ngeen ñëw fi man. Mooy xadaratul xilaafati anillaahi tabaraka wa taala, mooy dajee gi nga xam ne fa la nubuwatu dajee ak wilaayatu. Loolu tax bàyyi ne wasal abdu faanin laysa fii baqiyatun wa ma huwa ila al mustafa lil munaqili wa ma huwa ila ahmadun wa muhammadu wa ma huwa ila ma wara la qaawili radiyallahu anhu. Bàyyi mu ne ku tudd Ibrahima soo koy seet ci mile lef doo ko gis. Ku tudd Ibrahima amul, jeex na takk ci ku du kudul Mustafa mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du kudul Ahmadu ak Muhammadu. Soo buggee am Ibrahima, dangay boole Ahmadiyatu ak Muhammadiyatu, su boobee nga am Ibrahima. Su farqu amee, lii di nubuwatu di Muhammadiyatu, lii di wilayatu di Ahmadiyatu, booba Ibrahima amul. Soo buggee am Ibrahima, dangay boole kaw ak suuf, boole penko xarfu. Fu ku bugg a gis fu penko xarfu dajee nekk benn, ñëwal ci baay. Ku bugg a gis kaw ak suuf fuñ dajee nekk benn, ñëwal ci baay. Ku bëgg a xam asamaan naka lay see ak suuf, ñëwal ci baay. Boo ñëwee da nga fekk baay ne la wa ma huwa ila ma waral aqaawili. Soo na yonantu ne Cheikh Tidiane la ca gannaaw, bàyyi ne man may loola. Fa man raasa saaman nawahu fa huwa raisun ila al mustafa al mansuuri fi kulli jaayirin. Képp ku jóg jël fett jëmee ko ci man ne yaa ngi ma koy jam, maa ngi lay wax ne soo koy sànni yonantu sallallahu alayhi wa sallam nga koy jam, ndax ki tudd Ibrahima amul. Man aw man nekkinu sama bopp, ñaari nekkin yi ñooy dajee, muy Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Looloo tax mu ne walaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw ziwa sax si mahbubin bi atamataw. Yéen photographe yi, Su ngeen mën a photo xaqiiqa, ñëw leen ngeen photo ma. Su kilisa ba génnee, ka cay feeñ mooy jëmmi ki ma sopp, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Looloo tax loo ma defal man, yonentu nga ko defal, waaye loo ma defit yonentu nga ko def, ndax man nekkuma fi, ki fi ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Famma ama taraani fa rasulu damiru. Soo ma gisee du man maa fa nekk, fa nekk kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax wax naa leen ne yonentu mooy lemmerteku ci daayira yi nga xam ne moom la ko Yàlla nattal, moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu mën ci jaar jëriñ mbindeef yi. Waaw, kon su may wax ci Baay, maa ngi wax ci yonentu bi. Man nu lay gàmmoo. Su may wax ci Cheikh Tidiane, maa ngi wax ci yonentu bi. Su may wax ci Muhammad Rasulillahi, maa ngi wax ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo feeñ ci kaw. Bàyyi ne alamul ulwi li nabi wa alamu sufli li wali. Alam bi féetee kaw yonentu yi ñoo ko moom, waaye alam bi féetee suuf yolli yi ñoo ko moom. Waaye alamul axirati, alam ba nga xam ne fa la ñuy dajee ñoom ñëpp. Loolu mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Misri ne tuuba liman ahabba wa xaafa. Texe ñeel na képp masar boobu te ragal ko, mooy Cheikh Ibrahima. Yonantoo ngoog nag sallallahu alayhi wa sallama. Waaw, laaj na yonantu sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan la Yàlla njëkk a bind? Mu ne awalu ma xalaqa Allahu taala nuuri wa min nuuri xalaqa Allahu kulla shay'in. Yàlla leen njëkk a amal. Loolu mooy sama leer, ci sama leer la amalee lépp lëf, lépp loo gis mu taxaw mu ngi amee ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax Yàlla lépp daf koo may yonentum sallallahu alayhi wa sallam, ne ko waxal yëpp sallam. Soo koy wax ci yonent bi rek, bàyyi nga la fa la ca des lu ko ëpp, ndax yonentu moo jëmmoo lépp. Waaw, moo taxawee lépp, lépp lu nar a feeñ ci feeñam lay feeñee, ci amam lay feeñee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi ne ko wa innaka la bazaratu hadal kawni, yow yaay jiwu monde wi, lépp lu fi taxaw yow lay ishaara, yow lay junju. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow la Yàlla ji asamaan di asamaan, yow la Yàlla ji suuf si di suuf. Waaw, nit di nit, jinne di jinne, malaaka di malaaka, lépp mu ngi bàyyeekoo ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëlal nit, ñun ñëpp, kullukum min aadama wa aadama min turaab. Ñun ñëpp ñu ngi bàyyeekoo ci aadama. Aadama mu ngi bàyyeekoo ci suuf, suuf mu ngi bàyyeekoo ci puuritam géej, puuritam géej mu ngi bàyyeekoo ci ngelaw, ngelaw mu ngi bàyyeekoo ci géej, géej mu ngi bàyyeekoo ci ñaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi ko Yàlla bindee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xool boppam, gis taar yi ko Yàlla oddee, bàyyi mu ne kersa jàpp ko, mu dal di ñaq, ñaq woowu ci lañ bind géej. Waaw, Yàlla dal di yebal ngelaw, mu ëf géej. Waaw, mu dal di puur, puurit mooma moom lañu woyal, bind ci suuf, suuf sa ñu jël ca ñaari xeer fenqalante leen, saxaar génn ci. Bàyyi mu ne ñu bind ci asamaan, suuf sa ñu bind ci suñ maam Aadama. Kullukum min aadama wa aadama min turaab. Ñun ñëpp nag ñu ngi bàyyeekoo ci suñ maam Aadama. Aadama fu mu bàyyeekoo? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonentu ne kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa aadamu bayna al maa'i wa tiini. Nekkoon naa di yonentu, xam sama yonentu. Booba Aadama mi nga xam ne mooy suñ cosaan ñëpp, mi ngi ci diggante ndox ak ban. Wala aadamu wala ma wala samawati sabi wala al ardi wala al kursi wala wala wala. Nekkoon naa di yonentu, xam sama yonentu. Aadama amul, ndox mi amul, ban bi amul, dara dara amul, te xamoon naa ne man yonentu laa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne bàyyi loolu nu mu demee? Mu ne nabiyun xubaylal kawni Wahada rabbuhu fa saddara li zaatu axsin bidal fardi. Yonantu la moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk na yonantu te booba mbindeef mi amagul. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk nag trésor boo xam ne moom yonantu sallallahu alayhi wa sallam dafa dajale lépp loo xam ne rek nar naa feeñ. Sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne nag war naa feeñal li Yàlla def ci moom. Bàyyi mu ne la ko ëmboon ca kaw, maa nga doon wax foofa, loolu rek moo ko mën a ëmb fii ci kaw suuf ci alamul asba. Mu ne booba lañ woo la nga xam ne mu nga tuddoon rububiyatu, ne ko wàccal, génnal, léegi ñu ngi lay jox beneen mbubbu nga tudd wilaayatu, solal mbubbam wilaayatu, génnal ci xadara bi nga nekk mu tudd xadaratul xudsi, génn fii ndax dogal nañ ne, bind nañ ne, sarse nañ, waaw, def nañ lépp lu ma may naa ko jàmm bi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te dafa war a feeñ, dafa war a jëriñ, dafa war a liggéey. Bàyyi mu ne nag ci booba rek suma nuudiya min hadaratil qudsi yaa Ahmadu faaru yafuuzu minka al animu fa tabada qutbul faridu araahu laabisan suurati fa taaba liqaahu radiyallahu anhu. Bàyyi mu ne ca booba rek lañoo Cheikh Tidiane ne ko génnal, faxruj, génnal, yafuusu minkal animu, ndax mbindeef mi tudd yonantu ndax mu jëriñ. Bàyyi beneen riwaaya mu ne ko faxruj wa man ra'aaka ra'aani, génnal yow Cheikh Tidiane, ku la gis rek man la gis. Bàyyi ne nag bi Cheikh Tidiane yi génn cëpp wala xadara, bàyyi ne araawu, gis naa ko, laabisan suurati fa taaba liqaawu, mu jël sama melo moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Bàyyi mu ne dajee ga teey naa, dajee naag la nga xam ne moo nekk daayira nubuwatu, daayira wilaayatu, dajee naag moom ñu dal di sëy. Waaw, seen doom ja mooy ki ñuy waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki ñuy xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax yonentu dafa am ay mbubb di ko sol di ko simmi. Bàyyi ne tasatara fil albaasi fal kawnu kulluhu masaahirul albaasi li haazal muqassasi. Yonentu bàyyi ne na ko yaa ngi amay mbubb di ko sol yow yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, di simmi. Léeg-léeg nga sol mbubb mi mu weex nga simmi, fekk yaa nga am mbubb mu xonq. Léeg-léeg nga sol ko ña la xamoon ci mbubbam weex ñu ne du kii, fekk yow la. Léeg-léeg nga sol mbubb mu ñuul, waaw, ña la xamoon ci ñaari mbubb yooya ñu ne du kii, fekk yow la. Bàyyi ne nag Yàlla yow la jegleel ñetti mbubb yooyu yaa koy sol. Waaw, xadru jamono bu nekk rek bàyyi ne leere yonent bi dana lemerteku lu nit ñi soxla ñu jël. Waaw, ci la asamaan si di leeree, waaye ci la suuf si di saxalee gàncax, ci la bët di setee, waaye ci la asamaan si di soxee, lépp rek ci lemerteku alxaqiqatul muhammadiya radiyallahu anhu. Ñu ne bàyyi kan mooy yonantu? Mu ne maa ngi leen di wax loo xam ne lu nëbbu la. Ra'aytu wa qad madal muhayminu zilluhu yusalli ala abdin fi jahri wa najwa. Gis naa yonantu sallallahu alayhi wa sallam, wala gis naa borom bi tabaraka wa taala mi ngay tàllal keram ga di ko jullee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne bàyyi luy ker ak Yàlla? Bàyyi mu ne jëlal ma tëjiliyaat ya, jëlal awalu, jëlal ma axiru, jëlal ma waayiru, jëlal ma baatinu. Lii la Yàlla am. Loolu la jullee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñëwee ci yonantu da nga fekk awalu nekkal ko sirrum, julli na ci moom. Da nga fekk axiru nekkal ko ruuxum, julli na ci moom. Da nga fekk zaahiru nekkal ko jëmmam, julli na fa moom. Da nga fekk baatinu Nekkal ko xolam, julli na ci moom. Loolu yëpp bu dajee muy bakkanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne fama urifa al muxtaaru ila bi nafsihi. Kenn du xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ne da nga ànd ak moom ca lema tekku ga ba mu àgg ca bakkanam ba. Foofu ngay xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax foofu ngay fekk lépp lu borom bi jëmmoo woon, waaw, te feeñagu doon. Foofu ngay fekk yonentu sallallahu alayhi wa sallam jëmmoo ko. Booy gis laal si ruu doo ko seet, doo ko gis. Booy seet ruuxu ci jëmm ji doo ko gis. Waaw, xol sax liñ yaakaar ne mooy xol, xam ngeen ne du xol. Boo koy seet doo ko gis. Aqulu muy xel, soo koy seet doo ko gis. Nim réeree woon ci jëmmi Yàlla ji, noonu la mel ci bakkanam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonentu boobu nag sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ne fa huwa sifatun qad shubihat bismi waahidin mata jiiti faalan sirta ayrati aqilin fa innaki jamhun haysu anta shawnuhu wa qad jiiti fardan duna shaklin mumathili fa lawlaaki yabqa laqu haqqan wa ma duri wa lawlaaki yabqa daiman an mawasili. Sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne ko aya sifatan, woona ma melo woo xam ne qad shubihat mi ngay niru bismi waahidin ci turu aji jëf ji. Yàlla trésor inconnu la woon, li tudd awalu amul woon, li tudd aaxiru doo ko fa gis ndax amagu doon, li tudd zaahiru doo ko fa gis ndax booba jëlaguñ fonction, li tudd baatinu doo ko fa gis. Lépp mu ngi tudd benn tur muy zaatan mujaradatan. Noonu la mel bi nga xamee na julli na, tàllal na keram ga te mooy xaqaayiq yi ci jaamam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bakkanam ba moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam loolu la incarné. Moo tax bàyyi ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam, kon nag maa ngi lay woo mela wii, waaw, nga xam ne lemerteku nga, jañaxu nga, Yàlla lakk na lay ci xaqaayiqam yi, jaarale na la. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla di azalul azal, waaw, muy zaat mujarrad, azalul azal di xaqiqa min ay zaat, azal di aaxiru azalaat. Te loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mujj ci azalaat yi. Bàyyi ne mooy bidaaye ci abadaat yi. Bi azalaat yi jeexee, yonentu fa la jeexee. Lëndam yi ci yonentu la yem, waaye leer gi ci yonentu lay déparé. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne ko nag gis naa la ne na Yàlla meloon ca trésor inconnu, noonu nga mel ci sa bakkan bi, ndax la tëjoon foofa mi ngi tëju ci yow. Xanaa tur yi rek moo dansé fee, awal la woon, axir la woon, zahir la woon, batin la woon. Fii sirru la, ruuxu la, xalbu la, wala jëmmu la, jismu la, xalbu la. Waaw, loolu dajee muy nafsu bi. Bàyyi ne ko nag kon woowu la meloo, maa ngi lay woo ayaa sifatan qad shubihat bismi waayili mataa jiite fexlan sirta ayrati aqilin. Waaw, melaw wi may woo mi ngi may samandaay melaw aji jëf jëkkay Yàlla. Wax nañ ne Yàlla mooy jëf, faalu li maa yurid. Nga ñëw di jëf même li Yàlla di jëf. Bàyyi mu ne yaa ngi gëlëmal xel yi, waaye man xam naa la, ndax fépp foo mas a jaar maa ngi ànd yow ci jañaxu gi. Ndax inna nii qablal baraaya xubbu suxlul janaani. Lu jiitu Yàlla di amal mbindeef yi, baraaya yi, xalq ak bachar du benn. Waaw, fan la yonantu nekkee xalq ak fan lay nekkee bachar? Waaw, fii may wax nag ci bakkanam yonantu, fa la yonantu nekkee bachar, nekk mbindeef mu mat moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne ko nag bi ma lay bëgg, waaw, ne nii qablal baraaya xubbuhu suxlul janaani. Li jiitu Yàlla di amal dara, sama soxlay xol. Loolu moo doon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tegal sa baaram. Li tax bàyyi waxut suma ruuxu, waxut sama jëmmu, ne sama soxlay xol. Li tax waxut soxlay ruuxu te moo jiitu? Li tax waxul soxlay jëmmu te moo jiitu? Li tax mu tudd xol? Yàlla nee na xajut ci asamaan te bàyyi na alamul ulwi li nabi wa alamu sufli li wali. Alam bi féete kaw yonantu la, alam bi féete suuf Seex Tijaani la, muy wilaaya bi.
Waaw, bàyyi ne nag Yàlla nee na xajut ci asamaan, xajut ci suuf, waaye xaj na ci xolab jaam bu ko gëm. Jaam booba mooy xalbul wara wa zaatu fii tajallati, mooy xolam mbindeef yépp. Jëmm Yàlla jama doon wax, nga xam ne moo dëxëñ lépp, trésor inconnu. Bàyyi mu ne moo feeñ ca boobule xol. Xol boobu nag la bàyyi wax ne innani qablal baraaya hubbuhu suxlul janaani, sama soxlay xol moo doon bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay xam naa la. Ñu ne bàyyi lu tax yonentu nekk feeñuwaay boo xam ne dafay feeñee melaw Yàlla wa, di jëf même la Yàlla di jëf. Bu Yàlla ne julli leen, yonentu la koy wax, ci la koy feeñal. Yonentu mooy julli na sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Bàyyi ne nu salli kama kaana nabiyya musalliyan, nasuumu kaza naxfu sabila suma iddaay. Yonentu ñun ni yonentu doon jullee noonu la ñuy jullee. Loolu yomb de, ku lay waxal nu yonentu doon jullee. Bàyyi ne salaatu sillatun bayna al abdi wa rabbi. Julli dafay jokkale jaam bi ak boromam. Julli guy jokkale jaam bi ak boromam bokk julli yi nga xam ne boo ne allahu akbar, dépasse ne la maa ngi lay xaar, xale yaa ngi lay xaar, amagoo ko. Waaw, jabar janaan la maa ngi hôpital, yow lay xaar. Waaye nu salli kama kaana nabi musalliyan, julli comme ni yonentu doon jullee. Nga xam ne rapport la boo xam ne diggante jaam bi la ak boromam. Lépp lu ci am benn rupture bu ci amee, àddina bi dafay taxaw. Ndax Yàlla lim am li muy doxal ci kim koy feeñal mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax doom yi di juddu ci yaa moom la ko Yàlla di jaarale. Moo tax waaw ñu takk sëy yi, moo tax asamaan si di taw. Waaw, lépp loo rek ci rapport bi nga xam ne xadaratullahi tabaraka wa taala mi ngi koy sëy ak xadaratu nubuwati, mu alxaqiqatul muhammadiya, lépp ci loolu lay doxee. Bàyyi ne nag yonentu sallallahu alayhi wa sallama ci sa nekkin woowu ngay jëf ni Yàlla di jëfee, di wax ni Yàlla di waxee, waaw di dox ni Yàlla di doxee. Ndax yow lépp loo def rek Yàlla la ko def loo. Sa làmmiñ wi du wax lu dul ne Yàlla ko wax loo li mu wax. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Loo wax rek man maa la ko wax yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bàyyi ne ko nag ni ma la xamee moo tax foog ma présenté la mbindeef yi. Fa inna ki naka yow mii jamun mbooloo nga, haysu anta sha'unuhu, yow yaay mbir ya, shu'un ya Yàlla diwaane, kulle yawmin huwa fi sha'nin, shu'un yooyu yow la, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yow la ko Yàlla di lemarti. Waaw, fa innaki jamun mbooloo nga, yaay nubuutu, yaay wilaayatu, yaay xilaafatu, yaay aadama, yaay noo, yaay mboolem yonentu yi fi jaar. Waaw, ci daayira nubuwatu. Waaw, yaay wëliyu bi, yaay Seex Tijaani radiyallahu anhu, mboolem wëliyu yi fi jaar yow la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yaay bato bi nga xam ne it yaa dajale ñaari martaba yi, tuddu benn martaba di ko doxalee àddina bi. Nga xam ne bàyyi nee na anna nafsu wal aawaaqu maxmaara aytaha taraani fa innil kullu min inda rabbi. Bakkan boobu may wax mu yonent bi, man mii man maay bakkanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lu tax xaqaayiq yi bu ñuy lemarteku ñeent lañ bàyyi nag mooy nihaayatul xaqaayiq. Xaqiqa bu njëkk bi moo jógee ci Yàlla, beneen xaqiqa bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy axiru, ñetteeli xaqiqa bi mooy zaahiru mooy Cheikh Tidiane, ñeenteeli xaqiqa bi mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Lii yëpp Yàlla def na ko te gis guñ mbindeef. Xam ngeen ne ëwël du mbindeef dafa Yàlla he, axiru du mbindeef dafa Yàlla he, zaahiru du mbindeef dafa Yàlla he, baatinu du mbindeef dafa Yàlla he. Waaye ana mbindeef mi dem nañ lemmertina lim am moom Yàlla.
Muy xaqaay xam te gis kuñ mbindeef. Ñu ne bàyyi ni ñu defu mbindeef am. Mu ne su fekkee ne ca Yàlla lañ déparé, ëwal génn, aaxir génn, zaahir génn, baatinu génn. Kon nag mooy dox ba jeex na. Ni ñuy def? Mu ne danga ciy jàngee na fañ déparé woon fa lañ egsi, foofu lañ ñëwaat. Kon nag la xew rek, la xewoon rek mooy xew, la xewoon mooy tëjëli, ëwal génn. Kon nag fii foog tëjëli amaat. Waaw, ci ko jóg baatin, nafsu dal di génn. Waaw, fële ëwalu moo génnoon, fii nafsu bi mooy génn, di nafsu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jël lale nga xam ne moom la xotti woon ngir feeñal ko, mu oddee ko ko muy xaqaayiqul arba. Waaw, li nekkal ko sirrum, li nekkal ko ruum, li nekkal ko jëmmam, waaw, li nekkal ko xalbam. Moo tax bàyyi ne fa maama taraani fa rasulu damiru. Soo ma gisee du man maa fa nekk, fa nekk mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Ndax may bakkanam bi, may afaax yi nga xam ne moo tabax bakkan bi. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Yal nañu ko Yàlla fayal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.